Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 53eel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam yam gën a fonk. Jokk ak mbokk ci lañ nekkoon, ak ndaka lay doone sabab ci nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ba tey ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne képp koo xam ne dafa bëgg ñu yaatalal ko wërsëgam, ñu yeexe ko, mooy ñu yeexale ab dundam, ab digam, nee na na jokk ak mbokkam. Ci beneen xadis mu wax ne dee leen xamlu ci seeni askan lu ngeen di jokke seeni mbokk, ndax kat jokkook mbokk ak mbëggee lay indi ci famille bi, waaye ak yokkute lay indi ci alal ji, waaye ak dolliku lay indi ci dund gi, day tax nit ki gudd fan. Kon jokk mbokk ndeke sabab la ci yaatu wërsëg. Kon nag bay boo nga xam ne safaan bi it, ñàkk jokk mbokk sabab la ci gàtt wërsëg. Jokk mbokk ndeke sabab la ci gudd fan. Safaan bi it, daggug mbokk sabab la ci gàtt fan. Mbokk gi bala nga ko mën a jokk day fekk nga xam ko. Kon nga jiima jàng ba xam ñan ñooy say cosaan, ñan ñooy say askan. Loolu lu am solo la, ndax loolooy tax nga mën a xam ku ci ne ndaka la la jege. Bari na tey nit koy taseel, doo ko jox cër ba mu yelloo, ndax jàpp ne bokku leen dara, fekk te wóote sa mbokk la mu la jege lool, nga xam ne bu ngeen lijjanti woon seeni cosaan, yéen a mbokk menn maam, ay mbokk ngeen di doon yu jege lool, ngeen war a jokkante, te ñàkk xam moo leen yóbbe ba ku ne xamul ne ndeke kii mu taseel mbokkam la. Léeg-léeg sax day am nit koo xam ne yaag moom mën ngeen a dëkkandoo ay at, ndekete woote xamoo ne sa mbokk la mu la jege. Kon ittewoo ak mbokk lu munta ñàkk la. Ci loolu, comme que ak mbokk bokk na ci li tax ñu man koo jokk mooy xam ak mbokk, na ñi jàng di bàyyi xel, di jéem a gëstu askan yi, di ko bind, di ko def ay téere, ndax loolu day tax mbir mi man fee des ba ñuy ñëw ëllëg, askan wi du réer, dañ koy continuer di ko xam. Bu ko defee ñu continuer di mën a jokk seeni mbokk. Loolu nag def ko te fekk Yàlla rek a tax, tuyaaba ju rëy ngi ci, ndax tuyaabay jokk mbokk ci boppam la.
Képp ku ca jokkee mbokk te fekk ci yow la sukkandiku ci say wax ba xam ne kii mbokkam la, lépp lum ca am ca tuyaaba Yàlla mën na la koo jox. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kiy tegtale aw yiw day am tuyaaba ju tol ne ka jëf woowee yiw, te kii yaa ko tegtal ak mbokkam bam mën a xam ñan ñooy ay mbokkam ba man leen a jokk. Ci ji jamono nit ñi dañoo ittewoo wàllu àdduna lool ak dundin gi léegi ni muy demee, ba boo moytul rek nit ki xam ay mbokkam lu koy jafe lay daal di doon. Rawatina mag ñi nga xam ne ñoom dañ daan ittewoo loolu, xam ko di ko mokkal, léegi ñu bari ci ñoom dañoo faatu, wala ñi fi des ay màggat la ñuy doon yoo xam ne dañuy dem ba jaxasoo. Buñ bàyyee noonu nag, gëstootuñ ko, bind ko ci ay téere, bu yàggee day dem ba mbokk gi day raaf. Nga xam ne nit ki pour mu xam rek ñaareelu maamam sax ak ko koy jafe, wala mu xam yenn ci ay baay taxam, wala sax yenn ci ay rakki maamam ak yooyu sax, yooyu da koy réer, waxantuma laa nag seeni doom ak seeni sët. Te yooyu yépp nit ki da ko waroon a xam, xam say maam, xam ca loo ca mën a xam lu mu gën a bari rek, xam sa ay baay tax, say bàjjen, say yaay, say ñépp rek, maanaam li képp koo xam ne am nga ak moom mbokk rek, loo ca mën a xam nu mu gën a yaatoo rek mu gën a baax ci yow. Bu ko defee nga mën leen di jokk, ku ne nga mën koo jox cëram, man koo jox wàccuwaayam. Kon koo xamee ne ni bëgg ngaa liggéeyal borom bi liggéey boo xam ne bu am solo la, na nga xam ne foofu ab bunt la boo xam ne léegi nit ñaa ngi koy sàggane, mooy bind askan yi, fexe ba bind ko, wala boog ñu def ko ay kaset, wala def ko ay mbir yoo xam ne daal day tax mu sàmm ba nit ñi ku ci ne mën a xam saw askan xamin wu wóor. Kon ittewoo wàllu googu, loolu dafa bokk ci ittewoo mbokk. Loolu nag mooy bu dee ne daf koo def ngir jokko mbokk ak ngir wut tuyaaba, waaye bu dee nag daf koo def ngir parparloo, naan ñii daal affaire xeet moo tax mu def ko, mooy parparloo, wala boog di puugarentewu naan ñun ñoo bokk ci xeet sàngam, ñun ay nangam lañ, ñun ay nangam lañ, ñun ay nangam, ngir mën a jam ñeneen ñi, nga xam ne ñeneen ñi ñoom seen askan da leen di suufeel ak jàpp na ñooñu duñ dara, wala boog moom askanam moo gën a kawe yeneen askan yi yu mel noonu. Yooyu moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay wax yu tàng la ci ñi nga xam ne ñooy def yu mel noonu. Bokk na ci mbir yi nga xam ne ca jamono ya nga xam ne nit ñi dañ doon dund ak réer, lislaam ñëwagul woon, yañ doon dund te duñ ko bàyyi même bi lislaam bi ñëwee, mooy nekk di puugarante woo ci ay askan ak di suufeel ay askan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Dafa lim ay mbir yoo xam ne dane moo loola ca mbir yooya la bokk, mooy yañ doon dund avant l'islam ak réer, te ñu mu ne duñ ko bàyyi, maanaam nit ñi dañuy continuer rek di ko def, ànd ak ne aaya na leen ko. Loola mu boole ca mooy di puugarentewu ci ay askan ak di suufeel ay askan. Kon yow mi nga xam ne da nga bëgg xaritoog borom bi tabaaraka wa taala, loolu moom na nga ko teg ci suuf, xamal ne loolu day tax bokk na ci Yàlla bañ nekk di kaweel sa askan yow, di suufeel askanu jàmbur. Askan wu man di doon wenn suufewu ci askan yépp, ñoom ñëpp ci aadama lañ jóge, te aadama ci suuf la jóge. Askan it nekkul ne mooy suufeel nit ki wala moo koy kaweel, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne wa man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Ku say jëf yeexal saw askan du la gaawal. Kon aw askan nekkul ne mooy li aj nit ki fa borom bi tabaraka wa taala wala mooy li koy yeexe, déedéet. Li lay yeexa mooy say jëf, li lay gaawee it mooy say jëf. Moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki ci ëpp ragal Yàlla. Kon nit ki moom garaatam fa Yàlla nekkul ne mooy dañu koy xool ci askanam, ñu naan askan sangam la bokkoon garaatam fa Yàlla rëy na, wala askan sangam la bokk garaatam fa Yàlla tuuti na, déedéet. Sharia moom li muy xool, Yàlla li muy xool mooy ay jëfam, góorgóorloom, ragal yàllaam fan la toll. Loola daal ku la ca raw raw na la ak askan wu mën a bokk, ku la ca soo gën a suufe moo la gën a suufe ak askan wu mën a bokk. Loolu lu jara bàyyi xel la, mooy di puugarantewu ci askan. Loolu wërta jóg, wërta tax nit ki di ittewoo askan wi.
Ci di ko toppatoo. Waaye la war a tax mu jóg di toppatoo askan wi mooy ngir man cee jokkoo mbokkam, xam ñan ñoo bokk ci askan wi ba mu leen man di jokk. Maanaam daa am lu ko Yàlla digal lu aju ci mbir mii te mënu koo def te xamu ko, moo tax mu jóg di ko gëstu ngir xam ko. Bu ko xamee, la mu koy jural mooy gërëm loo borom bi ci du ci jokku mbokk gi. Loolu kon mooy li ci jaadu. Waaye nag ay parparloo ci askan wala di suufeeli askan, di yëkkati askan, yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo aaye. Jokku mbokk dafa bokk ci jëf yi Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am benn waay boo xam ne daf koo ñëwal, dafa ñëw ci moom, fekk moom yonent bi mi ngi ànd ak ay saxaabaam. Waa ji ne ko: Yow da nga ne yow yaay yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Waaw, man maa ko wax, waaw. Mu ne ko: Ban jëf la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Ngëm Yàlla, mooy gëm Yàlla. Waa ji ne ko: Lu ca topp? Mu ne ko: Jokk mbokk. Waa ji ne ko: Lu ca topp? Mu ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Digle lu baax ak tere lu bon. Nañ fexe ba fuñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ñun ñëpp nañuy ànd di wax sallallahu alayhi wa sallam balaa ñuy bokk ci ñi nay. Yonent bi nee na ku nay day mooy koo xam ne dañ may tudd te du julli ci man, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji daal di continuer di laaj ne ko: Yow yonent bi, yan jëf moom la Yàlla gën a bañ? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Bokkaale Yàlla moom la Yàlla gën a bañ. Mu ne ko: Bu ca topp? Mu ne ko: Dagg sak mbokk. Mu ne ko: Bu ca topp? Mu ne ko: Ngay digle lu bon, di aaye lu baax. Kon xadis bi da ko laaj yi Yàlla gën a bëgg, laaj ko yi Yàlla gën a bañ. Yim gën a bëgg, gëm Yàlla la, te loolu mooy wéetal Yàlla. Ba ca topp, jokk mbokk. Ba ca topp, digle lu baax, aaye lu bon. Lépp lu Yàlla digle nga di ko digle, lépp lu Yàlla aaye nga di ko tere. Yim gën a bañ, ba ca njëkk mooy bokkaale, ñaareel ba mooy dagg mbokk, ñetteel ba mooy di digle lu bon, di aaye lu baax. Maanaam ki nga xam ne day fekk yi Yàlla bañ mu di ko digle moom, fekk yi Yàlla bëgg mu di ko tere, kooku ma ngay def yi Yàlla la Yàlla gën a bañ ci jëf yi. Ba tey bokk na ci li rot ci jokk mbokk, Abu Dhar radiyallahu anhu di ab saxaaba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma dénk ci ay mbir yii. Ba ci njëkk mooy bu may xool ku ma féete kaw, waaye naay xool ñi ma féete suuf. Maanaam toujours bu ma teg sama bët rek di xool ñi ma ëpp wërsëg wala yu mel noonu, waaye naay xool man ñi nga xam ne maa leen tane, parce que loolu day tax nit ki di mën a sant Yàlla. Parce que bu dee ne toujours da ngay xool ñi la tane, ñi la tane, da ngay xeeb wërsëg wi la Yàlla jox. Waaye bu dee da ngay xool yow ñi nga tane, toujours da ngay sant borom bi tabaraka wa taala. Ñaareel ba mu ne mu dénk ma may bëgg ñi ñàkk ñi ak di leen jege. Ñetteel ba mu dénk ma may jokk sama mbokk, donte mbokk gi ñoom dañ ma dëddu, dañ ma bañ. Ñeenteel ba mu ne mu dénk ma ma bañ a ragal yedd ku may yedd ci Yàlla. Maanaam li ma Yàlla digal moom ba ma nekk di ko def, wala lam ma tere ba ma bàyyi ko, bu ma ca ragal dara. Ku ma ca yedd nag ma ca yedd, ku ma cay bañ nag ma ca bañ. Juróomeel ba nee na mu dénk ma may wax dëgg, doonte sax dafa nekk lu wex xat. Juróom benneel ba mu dénk ma may bari lu may wax laa xawla wala quwwata illa billah. Nee na loolu ab denc la ci denc àjjana yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam si tudd Maymuna dafa amoon ab jaam, ab jibéer, mooy jaam bu jigéen, mu daat koy goreel, te fekk nag tàgguwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis ba fa yonent bi aaye ci moom, Soxna si Maymuna mu wax ak yonent bi ne ko ndax yëg nga ne goreel naa sama jibiir ba? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ndax def nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa xamoo ne boo ko joxoon sa nijaay yeedi booba tuyaaba ja ci lay ëppi. Dëgg la, goreel gi am na solo, waaye nga jëloon jibiir bi jox ko say nijaay moo ëppoon tuyaaba, ndax booba day doon ak jokku mbokk, te jokku mbokk moo ëpp tuyaaba fop. Lépp loo xam ne danga ko jox say mbokk ci moo xam alal la, moo xam aw ñam la, moo xam lu man di doon, ñaari mbir lañ la ciy bindal. Dañ la ciy bindal sarxe, bindal la ci ak jokk mbokk. Bu ko defee da ngay boole ñaari tuyaaba, tuyaabay ku sarxe ak ku tuyaabay ku jokk ak mbokk. Ak mbokk nag ñépp ngay jokk, même ñala ca bañ di la gàddaay di la lor, ñooñu sax danga leen a war a jokkaale. Bul jàpp ne mbokk gi moom ñi ànd ak yow rek nga koy def. Hadis yi wax ci loolu incha allah bu ñëwaatee ci bind bi ci topp ca la ñuy tàmbalee. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.